Nekk loo xam ne aussi tamit fermeté la lu jëm ci nguur gu bees bi. Donc di ko saluer, di leen ci féliciter, di jox kàddu gi Saa Wolof mu intervenir, après di jox kàddu gi sëñ Bamba Fall. Waaw, di fàttali rek dañuy tënk parce que temps bi moom ñuy dab te am na kilifa yu war a yegsi. Ça waaw, dañu war a poser question, donc ça waaw, bismillah.
Voilà, jërëjëf. Waaw, wolof nee na lu yëngu lu nekk ka ko yëngale ko ëpp doole. Laaj bi ñuy bañ ma di ko laaj, danaa ko laajaat. Ma ne man de du ma mag, xañ na doyen fekkee na Senghor, waaye man Abdou Diouf daa falu rek ñu teg ci ay at yu néew ma dóor sama ndong ca Mbuur. Waaye daal Wàdd woo nañ ko fi ba tàyyi, mu def ni waa ji def bërki démb wuy si, dara xewut. Wàdd falu yoon am lan teg Idrissa Seck, Samba Talla ngi nii di ma dégg, mu wuy si, dara xewut. Macky Sall wuy ji na Idrissa Seck sax man nga ne yenu na maanaam, ndax Blaise Diagne bi la topp foofu point E la, yenu na maanaam, waaye mu xumb lool wuy si. Waaye Macky mi dëkk ci corniche bi daa tànn dem jaaree ci Blaise Diagne bi, jaar Ponti, jaar fépp wuy si te dara xewut. Il a fallu que moom mu nekk ci pouvoir. Moo tax dañ na baadoo la nga sang du ko tee nekk baadoo la, mu doon ab sëriñ du ko tee nekk baadoo la, nga kaala ko du tee mu nekk baadoo la, mu nekk président du ko tee nekk baadoo la. Baadoo la moo ëpp jëflanteel. Baadoo la nag du am am wala dara, ci ni mu yoree rek nga koy xame. Naka la yor woolu Karim Wade mu jóge ba France wala Angleterre yegg si, ñu gazé moo waa këram. Woo Khalifa gazé ak waa këram. Def conspiration complot Ousmane Sonko di ko gazé moog waa këram, gazé ko moom, asphyxié ko, bëtt otoom, lépp fii la xew a Sénégal. Ma ne président Bassirou Diomaye Diakhar falu, ñu woolu nit mu jaar fu nekk ñëw tey, lii mooy démocratie. Ne nag soo ba léegi dama fiy dégg nangam ak nangam bu dul lii nangam, ndeke loolu la ñuy bañ a dégg. Ki nga koy wax société civile, waa société civile boo xam ne dafa am kenn ci société bi bokk Pastef, loolu xew, nit ki ñëw taxaw wax ak presse bi faju nekk, ay nit fekk fa mu nekk di ko bundu xataal ak di ko bumax, ba sax mu ne ab ceddo la, du laal jigéen, du dóor jigéen, du ko naqaral. Ne leen lii ngeen am parce que li bu ngeen ëppee nit ñi doole, fii ngeen jàpp ne am ngeen fi supériorité numérique, da ngeen koo wane. Lii ngeen daan am moo tax ñi daan dee, François Mancabou, Didier Badji ak ñooñu ak ñooñu. Lii de moo xewoon. Ma ne leen lii mooy li fes te yéen ñëpp a ko gisandoo. Loolu de bi mu amee ak la ca xew yëpp jarut ma ci yegg. Ana Birahim Seck mi ñu xamoon tey ci wax ci dette cachée yi wala fi Sénégal dugg ci guuta te ñu génne ko ca bu yàggul yee yaay dégguñ ko ci. Dama ko respecté nag, moo tax am na foo xam ne du ma fa yegg. Père Sanou wax na ko assemblée, El Malick de bu ko neexoon na ko Mamadou Mame Diop yore woon la ko doon yore, du am transparence te dafa autonome, amul du Cour des comptes, du IGE, du IGF, benn cour de contrôle bu sañ a dugg assemblée di leen contrôler. Li yëfi xewoon noonu ko Mamadou Mame Diop defe woon, ni la ko Niass defe, na la ko Mamadou Seck defe, na la ko Macky Sall doon defe, na la ko Pape Diop doon defe, na la ko Youssou Diagne doon defe, na la ko Abdou Khadir Sissoko doon def ba ca Daouda Sow. Jarul yeggali, jar naa yëpp. Su ngeen bëggoon sama dem ba ca Lamine. Waaye moom moo ñëw tànn li ñuy wax cellule de passation de marché, du noonu lañ koy waxee Père Sano, daal di koy atte boppam ne àdduna wóoru waa ku nar a jubadi da nga def lii. Ay député Bennoo wala Takku Wallu seede ne seede naa ni, parce que dafa taxaw défier ñëpp ne leen lépp gongo, ñoom ñu seede ne gongo, mel ni sëyub tubaab. Ñan ñoo d'accordul ci sëy bi na ko wax fii wala mu noppi à jamais. Ñoom ñu taxaw ne d'accord na. Waaja ca Maroc mooy noo ko waxeeti woon, tafsir ma ca Maroc ne leen xanaa da ngeen a dof, lii ngeen nangul El Malick mooy wane ne ñun defuñ fi woon dara. Ñu daal di la ñu yàbbi woon, ñu wonnaat ko ne gisuñ dara. Lii moo xew ci dëkk bi. Léegi fenn nag laay wax, muy ñun patriotes yi. Wolof ne Ba xadd yi xuloog taw seelu yëgut. Xadd, xam ngeen lu def xadd? Mooy toiture. Bu muy xuloog taw, yow miy seelu doo yëg. Mbir mi dafa am ku ñëw jaay bakkanam, def ci lépp, ànd ko ak Sénégalais yi. Wallaay, lu tax ba nga tax ba tex tax lay toji tax ka tax ba nga tax ba tex di toji tax, war ngaa xam ne moo tax. Waaw, ka tax nga tal ko talu ko. Mënoon na cee dee, mënoon na cee nàngam. Li may wax nag, saytaane yi kuuf ma leen, intuus ma leen, lal suuf sangoo asamaan ngegey nooy doj su booxun ma leen. Xam nga dafa am lu ñuy wax, waaye dama leen xamal ne maanaam Moustapha Camara mii bu ñëwoon sàcc fii, man ma di ko enquête. Bu demee police wala muy malfaiteur, ñaari enquêteur, inspecteur, ñoom ñoo koy inspecté di ko enquête. Su ma nee inspecteur, mooy inspecteur police, inspecteur impôt, inspecteur, inspecteur. Waaye kenn ki dana jouer rôle méchant policier, ka ca des jouer rôle gentil policier. Sàcc bu gàttee xel, te loolu sax lañ ci jublu, danaan waa gentil policier bi moo gën a baax, te fekk na amaana kookoo gën a bon ci ñoom. Dafa am lu ñu bëgg, am fu ñu yegg. Moo tax yenn saa yi ñu yëlbu, ku ci nekk jël ci li nga ci war a jël. Réeroowuñu. Yal na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Saa Wolof moom nee na góor mooy congaan. Waaw, kon boobu olof bi leer na, di ko ci gërëm. Ñu daal di jox kàddu le coordinateur Khadim Bamba Fall, coordinateur boobu si daal di koy jox kàddu bi. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asbil suturi aslih umuri kasu xuyuri bila kilaay. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di am mbégte ak kontaante ci jotaay bi. Amoon naa sax nag leneen lu ma bëggoon wax sur le plan géopolitique, mais l'actualité dafa dicté nii nga xam ne moom la Saa Wolof introduire ma ñëw foofu, te jàpp naa ni mooy farata, ndax ku ne gis na démb sortie bi nga xam ne moom la premier ministre def. Bi ñu xëyee, daanaka on peut dire que le système tremble, maanaam système bi yépp a yëngu. Lan moo tax le système tremble? Mooy xam na ni bu ñu sampoon seeni racine dinañu ko déraciner, bu ñu amoon seeni pexe, pexe yooyu dinañ ko teggi ba lii nga xam ne moom mooy Sénégal bu souverain, bu prospère bi nga xam ne mooy la vision Sénégal 2050, ñu mën cee yegg. Lan mooy système nag? Yàgg nañu wax ne système du nit, taxawaay la, jëfin la, nekkin la. Système boobu fu ne la.